أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci waxtaan yi ñu dooroon jëm ci jaar-jaari ku tedd ki Sëriñ Tuuba Alcheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, bala ñoo ñëw ci temu waxtaanu tey bi, dañuy amal ak fàttali ci yenn waxtaan yu jàlloon, di ci jéema indi jubbanti, ndaxte waxtaane suñu magu réew yi dafa xaw a compliqué lool, taxul mu yomb, ndaxte doo am ay source yu doy, te itam source yi da ciy bari loo xam ne bañ ko bindeeg léegi dafa yàgg. Nga xam ne bu dee ci wàllu arab, uslub bañ doon waxe ak bi ñu miin tey léeg-léeg day wuute lool. Baneen bi itam mooy danañu dellu ci source yoo xam ne kàllaama gañ ko binde day wuute, ndax waxtaan yi source yi ñuy dellu am na ci yoo xam ne ci arab lañ ko binde, am yu ñu binde ci olof, am yu ñu binde itam ci kàllaamay tubaab. Léeg-léeg nag mbindin yi day wuute, ndax olof sax ci bu fekkee ñi nga xam ne dañuy sukkandiku ci araf yi arab yi di ko jéem wolofal, di ko wolofiser, ñaare pour nga gis benn xeetu bindin boo xam ne dañ ci juboo yombul, déedéet yombul. Comme lu mel ne ay gë wala ay një wala p, kii da koy binde nii, kii binde ko ne, keneen ko binde ko naneen. Ba tax na léeg-léeg dina waral benn baat nga waxe ko nii, keneen waxe ko naneen. Ci misaal, bi Sëriñ Tuubaa di nekk Mauritanie gànnaar, bokk na ci dëkk ya mu jaaroon, dëkk bu ñuy wax, bu ma juumul, Tuntu Muxziin. Bi ñu delloo ci benn téere boo xam ne ci wolof lañ ko binde, xam naa téere bi mais dama koy bañ a tudd, mën naa am xato matbaa yi wala loolu, waaye nam ko binde ñun mënuñu koo liire lu dul Nuttu Muxziin, ndax dafa bind nuun boo xam ne madmuuma la ak baneen taa saakina, tegaat ci baneen taa madmuuma, moo taxoon ñu liire woon ko noonu. Waaye bi ñu xoolaatee ci Irwaawu Nadim, moom dafa bind taa madmuuma teg ci nuun, tegaat ci baneen taa madmuuma. Nuun bi nag maasu ko, moo tax ñu xam ne nuun saakina lay doon rek, xëy na day respecté taa ba ca tege. Foofu boo sukkandikoo ci bindin boobu, kon li ngay liir mooy Tuntu Muxziin, loolu ngay liir. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Baneen bi itam mooy Sëriñ Tuuba am na fu ñu doon nettalee 12 nit yu ko tiimoon doon ko bëgg a tiire, muy 12 tireurs yooyu. Boo xoolee ci source bi ñu demoon, moom dafa nettali ne 12 tireurs yooyu ak seen chef, laata ñuy tiire dañoo gis ay jëmm yu sol yu weex, kaalawu, yori jaasi, ñu daal di tiit, daal di dem wax ko seen chef. Ba kàddu yi Sëriñ Tuuba wàqante woon ak seen chef ba, nga xam ne seen chef ba sax moo ubbi waxtaan wa, dikkoon nañ ci. Nga xam ne day mel ne bu ñu sukkandikoo ci version boobu, dañuy jàpp ne kon ñoom jotuñoo tiire. Waaye boo demee ci grand reportage bi RFI amaloon jëmale ko ci exilu Sëriñ Tuuba, te correspondant RFI bi nekk côté Gabon daal di koy réaliser, mooy ki ñuy wax Yves Laurent Goman, ki ko présenté laata muy indi grand reportage bi nekkoon Laurent Sadou. Moom dane ci ay source am ni mu gëstoo, 12 tireurs yooyu ak seen chef, laata ñuy tiire dañoo jekki-jekki rek daal di daanu.
Dañ koo tiimoon bëgg a tiire, ñu jekk-jekk rek gis leen ñu daanu faatu, ñoog seen chef bi. Loolu la ñu jëlee ci grand reportage bi RFI amal. Bu ngeen duggee ci internet bi gëstu ko, di ngeen ko gis. Pour wax la ne la rek nettali yi day wuute. Beneen bi itam ci loolu ñu waxoon ci téere olofal yi nga xam ne dañuy sukkandiku ci arafi arab yi. Xam nga am na fu ñu waxoon fu mu jaaroon, fu ñuy wax dexu Ogwee. Kon Ogwee la, waaye xam naa ci téere bi ñu sukkandiku woon ñuy wolofal niñ ko binde, doo mën a liir lu dul okk wii, ndax dafa bind hamza madmuuma teg ci kaafun boo xam ne kaaf saakina la, daal di ciy teg waawun ak yaaun, yaa bi nekk yaa, waawun, waa bi, waaw bi nekk maksuura, ñu def ko kasra, nga xam ne okk wii rek la ñuy def, la ñu mën a liir. Bu fekkoon sax kaaf bi daf ko wutal ay tomb, ñu ne ogg. Waaye bi ñu gëstuwaatee ci français, fleuve boobu mi ngi tudd fleuve Ogooué. Ogooué yooyu yuñ doon leeral la rek bala ñuy dugg ci tomb waxtaanu tey bi. Mbokk yi, waxtaanu tey wi dañ ko fas yéene jëmale ci Sëriñ Tuuba bi mu bàyyeekoo ca tukki bu sori ba, muy tukkib géej gi, ba dellu siwaat ci réew mi, ba ni mu demee ci tukkib ñaareel bi, muy tukkib jéeri ji wala yoonu jéeri ji. Mbokk yi, dañuy wax ne Sëriñ Tuuba ba mu nekkee ca tukkib géej gi, benn député bu ñuy wax Carpot, nekkoon Ndar, nekkoon itam métis, moo ñaanoon intervention ba ñu delloo si waat Sëriñ Tuuba ci réew mi. Loolu nag xam naa mbirum zahir lay doon, waaye baatin bi moom laneen la. Waaye dañuy wax ne Sëriñ Tuuba bi mu bàyyikoo ca tukkib géej gi, mi ngi agsi Ndakaaru ci bésub gaawu, muy jouru samedi, yemook 6 fan ci weeru Shaabaan, mooy baraxlu, ci atu 1320 ci gàddaay gi. 1320 ci gàddaay gi mooy ama kasashin, yemook 1902 ci atu tubaab bi. Bi mu agsee Ndakaaru, mu daal di bàyyi ko Ndakaaru egg Ndar, dem Ndar. Nee nañ Ndar am na fa 15 fan. Daanaka fa la nekk li des ci Shaabaan, muy la desoon ca baraxlu wa, ba ñu um koor. Bis bi njëkk ci weeru koor ca jamono yooya ma nga tombe woon ak bésu talaata, muy mardi. Mu bàyyi ko Ndar, daldi dem Louga, daldi wàcc ci mbokkam ma di Sëriñ Cheikh Coro Mbàkke. Ginnaaw ba mu bàyyi ko ci Sëriñ Cheikh Coro Mbàkke, daldi jaar ci kër ku ñuy wax Cheikh Jolo Siise wala Cheikh Julo Siise, Jolo wala Julo bu mu ci mën a doon. Ginnaaw ba mu jaar ci kër taalibeem ba Sëriñ Siré Lo ca dëkk ba ñuy wax Sannoosi. Loolu mi ngi doonoon ci bisu dibeer, muy yawmul ahad wala dimanche. Dañuy wax ne ca Sëriñ Siré Lo ca Sannoosi fa la nekk li des ci weeru koor gi yépp, weeru koor ga yépp foofa la ko nekkoon di mën a woor ak di dalluwaale. Mbooloo ma nag bari woon lool. Waaw, mbooloo mi ko doon seet si bari woon lool, di ko ziyaar si, di barkeelu ci moom, ak ñenn ñi di sàkku ndimbal. Bokkoon na ca ña ko fekkoon ca Sannusi al Cheikh Ibrahima Diop al Mashari. Dañuy wax ne Cheikh Ibrahima Diop Mashari dafa amoon bor, dafa amoon bor boo xam ne xaalis bu takk woon la ca jamono yooya. Nee nañ matoon na 500. Bor ba matoon na 500. Ba jotoon naa bind benn qasida di tawassul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Ak ñenn ci ay suxaabaam, rawatina alxulafa al arbaa, ngir Yàlla may ko lu mu faye bor bi ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak suxaaba yooyu. Waaye bor ba daal fu ne dem na fa ngir sàkku ndimbal ci lum ko fayee, mu xaw a jafe, taxul mu yomb. Yàlla xir ko mu ñëw ci Sëriñ Tuubaa, fekk si ko ci Sannuusi. Waaye li gën a yéeme mooy moom bi mu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa ba nuyoo, laata muy wax dara, laata mu naan ko dama amooni borok fay ko, dama tëw ak damay sàkku ndimbal, waxu dara lu jëm ci bor bi. Daa nuyoo rek, laata muy wax dara, Sëriñ Tuubaa ne ko jox ma ngise gee. Ngise mooy fu ñuy def xaalis, comme genre calpe wala pochette bu ñuy def xaalis. Mu ne ko jox ma ngise gii. Mu daal di jël benn ngise indil ko Sëriñ Tuubaa. Mu ne ko xoolal lu ci nekk. Mu daal di xool, wàññi, mu nekk 300 ca téeméeri jamono jooja. Mu ne waat ko indil ma ngiseb ñaareel bi, ñaareelu kalpe bi wala ñaareelu pochette bi. Mu indiwaat ñaareelu kalpe bi wala ñaareelu pochette bi. Mu ne ko wàññal. Mu wàññiwaat, mu nekk 300 dërëm, 300. Sëriñ Tuubaa ne ko jël ci benn téeméer nga jox ma ko. 300 yi, mu jël ci benn téeméer jox ko Sëriñ Tuubaa. Mu ne ko waaw, léegi ginnaaw bi nga ma joxee téeméer bi, booleel li nekk ci ñaari ngise yi nga wàññi ko. Mu daal di wàññi, muy 300 ya nekkoon ca ngise bu njëkk ba ak 200 yi nekk ci ngise bu ñaareel bi. Ndax ginnaaw 300 la woon te jël na ci benn jox ko sëñ bi, kon 200 ay des. Mu ne ko boole ko. Mu boole ko. Mu ne ko ñaata la? Mu ne ko 500 la de. Dañuy wax ne bi mu boolee lépp mu doon 500, Sëriñ Tuubaa dane ko dimbali ko lii ci faj say soxla. Moom Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi xam ca saasa ne Sëriñ Tuubaa Yàlla da koo xamal li nekkoon cim xelam. Nga xam ne nee nañ keroog dafa yuuxu, ndax loolu moom kashfu bu yéeme la boo xam ne Yàlla defal na ko Sëriñ Tuubaa. Mbokk yi, bayit yi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Diop Mashari yi wayoon ci lañuy bëgg a ñëw, mooy bayit yi may bëgg a jàng. Dane: fa alayya adyunu ixwatin qassamtuha bayna alkiraami laalla an yaqduha. Mu ne daal dama amee ay bor yu bari yoo xam ne ngir sàkku ndimbal ci lu ma ko faye, séddale naa ko, sas naa ko gaa yu baax yi, ñu jàppale ma ci kàttanu Yàlla ba ma mun kaa fay. Mu ne: fa alayka yaa muxtaaru awwalu qismatin wa alayka yaa siddiqana thaniha. Mu ne xaaj bu njëkk bi sas naa ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu dee 500 la daal, téeméer bu njëkk bi sas naa ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, téeméer bu ñaareel bi sas naa ko Seydina Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu taala anhu. Wa alayka ya faaruqu thalithu qismatin wa alayka ya uthmaanana taaliha. Ñetteelu xaaj bi sas naa ko Seydina Umar radiyallahu anhu. Ñeenteelu xaaj bi ma sas ko Seydina Uthman, muy ñetteelu téeméer bi ak ñeenteelu téeméer bi. Kon ñetteelu téeméerum ñetteel bi moom laa sas Seydina Umar, téeméeru ñeenteel bi moom laa sas Seydina Uthman. Mu ne ko: wa alayka yaa laysal kataibi yaa abal xasanayni nuuray diinina baaqiha. Mu ne téeméer bi des nag, muy téeméeru juróomeel bi, maa ngi ko sas Seydina Ali baayu Xuseynu ak Xasan. Kon day mel ne 500 yi mat na. Daa jël yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ñeenti xulafaa yi ñi ñu tudde alxulafaa al arbaa, Seydina Aboubacar, Seydina Umar, Seydina Uthman, Seydina Ali, kenn ku ne mu sas la benn. Te boo jëlee ñeenti xulafaa yi ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kon juróomi jëmmu lañ.
Mu tolloog 500 yi. Mu ne: antum kiraamun laa yaluudu bi jaahikum shaakin nawaibi fanthana shaakiha. Mu ne yéen de ñu teddi ngeen, te képp ku jaaxle ami problème ba wéeru ci yéen rek du ngeen ko neenal. Ne fa alaykumu azka solaatillahi ma bikumul xawaaija qad qada qaadiha. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla mu jël gën jaa selli yërmande def ko ci yéen, li fekk aajo yi Yàlla mi ngi koy faj ci seeni barke. Abyaat yi bi mu ko jàngee ci kanamu sëriñ bi, sëriñ bi daal di yéemu, xam ne Yàlla rek kay buur. Kon xew-xew bi mi ngi xewoon ca Sanusi. Sëriñ Tuuba nag daal di wéyal yoonam. Dañuy wax ne bi mu nekkee ca sëriñ Sirelo ca Sanusi ba koor jeex, bi mu jullee korite rek tombeeg bésu alxamis muy jouru jeudi, dafa nekk ba ajjuma ja. Kon nekk na fa ba ajjuma, ba ca samedi ba, ba ca gaaw ba, mu daal di wéyalaat yoonam, continuer, daa di jaar ci kër taalibeem bu ñuy wax sëriñ góor mag jaw. Foofa dañuy wax ne boole na fa timis ak gee ngir coonay tukki bi. Ginnaaw ba mu jaar fu ñuy wax Màkka Sàmba Baabu, nekk fa ba bésu dibeer muy dimanche, mu daal di fay xëye dem ca kër bàyyi tëxam ba as Cheikh Ibrahim ca Mbàkke Kajoor. Ci tàkkusaanu altine ji ca la fa bàyyi ko, daa di dem ca Masamba Xari Jóob. Waaw, dem ca Masamba Xari Jóob, jaar itam kër Muxtaar, kër Muxtaar. Ba ñu demee ba ngoon, mu daal di dem ca ki ñuy wax sëriñ Maxtaar Mareema Silla ca Ñaxal. Sëriñ Maxtaar Mareema Silla ca Ñaxal dem na fa itam. Dañuy wax ne yàgg na fa, am na fa ay fan. Mu daal di fay bàyyikoo dem ca sëriñ Maxtaar Sàmba Jóob ca Kokki Guy, fu ñuy wax Kokki Guy. Foofa nag xam naa dafa yendu waaye fanaanu fa. Ñu ko doon waajalal ay teraanga yu bari, waaye fekk na itam am na yitte yu koy xaar, am na fu mu war a dem te yoonam Yàllaa koy natt. Niki noonu muy dem di dem di dem nag ba egg Daaru Salaam. Daaru Salaam dañuy wax ne ma nga fa àgg ci guddik àllarba, ma nga fa àgg guddik àllarba, fekk fa mbokkam ma, rakkam ba, rakkam jaboog sëriñ Sidil Muxtaar. Cheikh Sidil Muxtaar mooy boroom Gaawaan, sëriñ maam Cheikh Anta Mbàkke. Kon sëriñ Tuuba foofu nag la dal dëgg-dëgg nag, foofu lañ ko ganelee, foofu lañ ko ganalee bi mu bàyyikoo ca tukki bu rëy ba muy tukkib géej gi. Dañuy wax ne Daaru Salaam sëriñ Tuuba am na fa 10 fan. Maam Cheikh Anta nag di ganale nganam gu rëy googu ñuy màggal at mu jot. Dañuy wax ne bés bu set maam Cheikh Anta doon na rendi, doon na lewetal 10 yëkk, 10 yëkk. Bu 10 yi matul ci ay yëkk itam dana ko mottilee ci gëléem, genn gëléem wala gëléem yu bëree bëree bëri. Waaw, bis bu set nag ba 10 fan yi mat. Ba mu nekkee Daaru Salaam nag fekk na ña ngi koy waajalal ab sanc, sanc boo xam ne day nekk diggante Daaru Salaam ak Tuuba. Sanc boobu mooy Daarul Mannaan. Daarul Mannaan dañuy wax ne mi ngi egg ci sancam boobu ñuy wax Daarul Mannaan ci terutel weeru diggu tabaski, ñu koy wax Dul Qaada. Bi weeru Dul Qaada teroo rek, fan yu njëkk, fan ya ca njëkk rek daanaka ca la dem Daarul Mannaan nag daal di fay sanc. Fa la dajeeg ñi nga xam ne ñoom la dénkoon ñu taxawul ko ginnaawam, comme lu mel ne ki as Cheikh Ahmad Ndumbe ak ku mel ne maam Ibrahima Faati, as Cheikh Ibrahima Faati, muy maam Cerno. Ca lam ko dénkoon muy na taxawu njaboot gi, dëgg-dëgg as Cheikh Ibrahima Faati taxawu na leen ci gën jaa rafeti anam, jàngal na leen ba ñu mokkal alquran, mu leen di saytu ci xam-xam. Sëriñ bi sant ko, gërëm ko lool. Waaye bi mu nekkee Daarul Mannaan, moom sëriñ bi di wéy ca lam nekkoon rek, jàngalee ka, yaree ka, yeggee ka, yéege. Taalibe yi di jàng alquran ca kaw, di jàng xasaayid yi ca kaw, ay mbiram di gën a gën a kawe. Gaa yi doon ruuxale commencé waat di ruuxale, ba dañ daan wax ni sax sëriñ bi dafa yore ay ngànnaay, ay ngànnaay yu doy waar. Loolu taxoon na tubaab bi am ñu mu dajale ci ay ceddo ak i buur ak i soldaa. Ndax as Cheikh Mouhamadul Amin Diop sax nee na ñi doon jaxase am na ku ci gënoon a fës, waaye moom sëriñ Mouhamadul Amin Diop day bañ a tudd turam, da koy suturaal daal, mais am na ku ci gënoon a fës ci ceddo yi di jaxase, di jaxase. Sëriñ bi daa yore ay ngànnaay, day bëgg a xeex, day bëgg a xare, lu ne mu dugg ci. Ah, ba sëriñ ba seen wax ja baree, tubaab bi dajale ay soldat, boole leen ak ñenn ci ay buur ak i ceddo. Dañuy wax ne buur yu bari àndoon nañ ci, ba mu des nag buur Siin, buur Siin Kumba Nduufeen Juuf. Kooku moom wax dëgg Yàlla njort lu rafet rek la masa am ci sëriñ bi. Waaw, ñeneen ñi ci àndoon sax ñu ci bëri gëmuñu woon li waajooju di jaxase doon wax, waaye comme coow la bari na rek ñu ànd ci. Waaye buur Siin daal moo ci gënoon a rafet li position nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, waaye dañuy wax ne mbir ya doy na waar. Bi soldat yi ñëwee, waajooju ku ñàkk kersa la, da doon jël jaaseem di gor miiri kër sëñ bi, maanaam bu doon sàkket la ca jamono yooyu, muy xotti sàkket yi wala muy xotti zinc yi, di tëb di dugg fu ne mu dugg fa. Mag ñi biñ jaaxlee ndax soldat yooyu di dugg ci kër gi, Sëriñ Tuubaa ci la taalife benn qasida, ci la génne benn qasida boo xam ne mi ngi ko tënkee ci xarafi rahmaan ak rahim, mooy rabbi bi ma yashraxul adhaana qad fajaa, ba qasida bi jeex. Bi mu ko génnee, mu woo benn naar bu ñuy wax Muhammad ibnu Ali al Yaqubi. Muhammad ibnu Ali al Yaqubi, ñu ko daan wooye Muhammad Tuuba, ndax li mu doon taqoog sëñ bi daa bëri. Bi mu jëlee qasida gi, mu jox ko Muhammad ibnu Ali al Yaqubi, ne ko dama bëgg qasida gi nga mokkal ko léegi. Muhammad ibnu Ali al Yaqubi jàng qasida gi, daal di koy mokkal. Mu ne ko bu soldat yi ñëwee rek, dama bëgg nga jàng ko ca kaw, mel ne kuy noddu, na nga ko jàng te nga yëkkati sa baat. Dañuy wax ne bi noon yooyu ñëwee, da koo jàng ñetti yoon, ñetti yoon. Waaw, waaye dañuy wax ne day bi mu ko jàngee ñetti yoon, Sëriñ Tuubaa dana ko doy na, doy na, jërul ngay ñeenteel. Waaye Muhammad ibnu Ali al Yaqubi dafa nettali ne keroog bi mu jàngee qasida googu ñetti yoon, keroog noon ya dañoo am defet. Nee na qasida ak rabbi bi ma yashraxul adhaana, na mu def noon yi doon ñëw ca Tuubaa, day mel na alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, na mu defoon Abraha ak ña mu àndaloon ca Màkka, noonu la leen rabbi bi ma yashraxul def, muy kaasfin maakul, ñëpp am defet. Kon loola itam day wane lu Yàlla jagleeloon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye cëral ci Sëriñ Tuubaa rek ngir faye ko cofeel gu mu amoon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu wéy ak yéen ci waxtaan wi, fas yéene dugg nag dëgg-dëgg ci tukkib ñaareel bi, muy tukkib jéeri ji wala yoonu jéeri ji. Mbokk yi, dañuy wax ne li waral tukkib ñaareel bi dëgg-dëgg mi ngi xewe woon ci Daarul Mannaan, ba fa Sëriñ Tuubaa nekkee di continuer ca lañ ko xame woon ci jàngale ak yare ak yéege ak yegge ci borom bi subhaanahu wa taala. Jaxasekat yi commencé di ko jaxasewaat ak tubaab bi, ba tubaab bi yebal fa nag ay soldat. Soldaar yi ba ñu ñëwee, ba Sëriñ Tuubaa jàngalu xasida googu mu tënkee ci rahmaan ak rahim, muy rabbi bi ma yasraxul.
Ka mu santoon mu jàng ko mooy Muhammad Ibnu Ali al Yaqubi. Ba mu ko jàngee ñetti yoon ca kaw mel ne kuy noddu, noon ye seen pexe ya daa daal di nërmeelu, daa daal di échoué, daa daal di échoué. Te ñoom itam bañ ñëwee ca kër ga, xam nañ ne Sëriñ Tuuba ak niñ ko gisee du nitu ay, du nitu ay, nitu jàmm la. Ñi ko wër itam di ay taalibeem ñépp, kenn nekku ci nitu ay, ñépp niti jàmm lañ. Tubaab bi nag continuer di ko yónnee ay convocation. Moom Sëriñ Tuuba itam mu def comme nañ ko xamee woon rek, wéyal baaxam, muy di xaar ndigalu Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy wax ne yoonu ñaareel wii, tubaab bi ko waral mooy gouverneur général de l'AOF, ñu koy wax Merlin. Merlin kon ñu bari nee nañ tukkib ñaareel bi la waral, waaye dañuy wax ne tukki bu njëkk ba ki ko waral mooy ki ñuy wax Moutet, Louis Mouttet moo ko waral. Ay wuute yu bari daal am na ci. Waaw, léeg-léeg nga gis koo xam ne Moutet, Merlin lay moomale tukkib géej gi, waaye am na ñu ne déedéet, tukkib géej gi ca Gabon ki ko décidé woon mooy gouverneur général de l'AOF bi ñuy wax Moutet, Louis Mouttet. Mais bu ñaareel bi muy yoonu jéeri ji, ki ko waral mooy Merlin. Am na ñu wax loolu. Mbokk yi, Sëriñ Tuuba liy wane ne ñaari tukki yi, muy tukki bu njëkk bi di tukkib géej gi ak tukkib ñaareel bi di tukkib jéeri ji, bum ci mën a doon dafa xaar ba jot ndigalu borom bi soog cee dugg. Loolu da koo bind te dafa wax ne: man zanna sayri xibba aami aksashin misla masiri rasa aami jaysashin sabata kawnuhu jahulan xumra, bal huwa tatyibul ali li umra, lam yaku sayru aksashin siwa jaza man liya qaada baadu wa'dan an jaza. Nee na tukki bi ma tukki woon ci atum jaysashin, muy tukkib géej gi atu 1313, muy tukkib géej gi, ak tukki bi ma tukki woon ci atum aksashin, muy atu 1321, képp ku foog ne ñoo bokk lu leen tax a jóg, kooku day ku réer la te ku mata dolli am xel la, ndax xelam matut. Ñu ne ko waaw, lu wuutale ñaari tukki yi? Mu ne tukkib géej gi aw sas la woo xam ne Yàlla dama ko sasoon, te su ma ko matalee Yàlla da ciy jaare may ma dundu gu teey. Ñu ne ko loolu de leer na. Waa tukkib jéeri ji nag? Mu ne tukkib ñaareel bi muy tukkib aksashin, tukkib jéeri ji moom lu ma Yàlla digoon la doon ko matal, lu ma Yàlla faye la, lu ma Yàlla faye la. Waaw mbokk yi, kon nag Sëriñ Tuuba bàyyi ko na Daarul Mannaan war a dem ca dëkku naar yi muy Gànnaar. Dañuy wax ne mi ngi génn ci bisu gaawu yamook 19, attasia achar, attasia achar. Waaw, bisu gaawu 19 ci weeru gàmmu, ci weeru gàmmu atum ak sachin, muy atu 1321 ci gàddaay gi, yemook atu 1903, yemook atu 1903 ci calendrier tubaab bi. Mu génn nag bàyyi ko ci këram googu ci Daarul Mannaan, jaar Ngaabu, jaar Njaareem, jaar Ndar, jaar Luga, jaar Dagana, jéggi géej gi, jéggi géej gi. Kañ la jéggi géej gi? Nee nañ mi ngi ko jéggi ci 20 fan, ci 20 fan ci weeru gàmmu, 20 fan ci weeru gàmmu, ànd ak taalibeb Cheikh Sidiya ku ñuy wax Ibnu Daada. Ñu daal di egg nag ca Cheikh Sidiya ca Gànnaar, ca Mauritanie. Li waraloon nag mu dal ci Cheikh Sidiya, Cheikh Sidiya daa am lu mu waxoon tubaab bi, dana leen Sëriñ Tuubaa boole leen koog man, ndax mën naa leen a assuré ne du nituk ay nit la koo xam ne diine ko soxal, Yàllaa ko soxal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko soxal, waaye du kuy taal ngànnaay wala muy taal xeex di yore ay arme di def ay guerre ak yooyu, xamul dara ci violence, nituk jàmm la. Tubaab yi ne ko yaa ko garanti? Mu ne waawow. Ñu ne ko ah, ginnaaw yaa ko garanti nag, lu mu def bu taalee guerre wala mu mëne benn acte de violence, yéen ñaar la ñuy jàppandoo. Cheikh Sidiya ne nangu naa, ndax xam na ne Sëriñ Tuubaa du ko mas a def. Ndeysaan, mu ànd ak Cheikh Sidiya, nekk ñu woon ci benn bërëb nag, tuxu nañ ci ay bërëb yu wuute. Buñ nekkee fii sanc fa ba mu yàgg ñu tuxu demaat faneen, jóge fa demaat faneen, di Tuxu tuxu yu wuute. Ba ni ñuy eggee Sorsoora, Sëñ Tuubaa yàgg na fa lool. Fa la jotee wirdul maxuud, muy wird bi nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox. Jaar na ci yeneen dëkk comme fu mel ne Jaraariya ak fu mel ne Tuntu Moxzin ba ni mu jaare Xomaak. Mbokk yi, lu doy waar li xewoon Tuntu Moxzin, al Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana nettali na ko. Nee na benn naar la woon boo xam ne xam naa aw turam, xam naa itam askan wi mu bokk, muy famiyam, waaye duma ko tudd ndax dama ko bëgg a suturaal. Waaye dinaa nettali nag jëf ji mu bëggoon a def. Muy dafa nekkoon ak sëriñ bi di wane gëm-gëm, di wane pasteef, di wane ne ku gëm sëriñ bi la, di wane ne ku dëggu la. Fekk li muy wane ci kaw ak li mu nëbbu ci biir du benn. Waaye sëriñ bi itam suturaal ko rek, bàyyi ko ci biir, bàyyi ko muy jaxasoog taalibe yi, donte nag ci baatin xam la li waa ji nar ak li waa ji fas. Li wane ne sëriñ bi xamoon na li waa ji fas mooy am na bayit yum ko bindaloon, ñetti bayit la, ne ko dee ko jàng guddi ak bëccëg, laylan wa nahaara. Abyaat yi mi ngi nii, dane: ilaa siwaaya durru ka shaytaani, maa lahuma alayya min sultaani. Allahu rabbi wannabiyul mujtaba, salla alayhi man hadaahu wajtaba. Xilli wa xibbi wa aba madarrati, wa raama min rabbil wara masarrati. Mu ne lépp luy lore faneen lay sottee, waaye du sottee ci man. Man amul jenn lor juwaay mën a yëkkati jëme ko ci man bam egsi ci man. Seytaane itam pexe bu mu mën a am faneen lay sottee, waaye du sottee ci man. Kon seytaane mënumaa nasal pexe ba pexe mi sottee ci man, déedéet. Mu ne li ñu tuddee xarit ak soppe, ñaar rek laa ci am, muy Yàlla subhanahu wa taala ak sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nanguwul ku ma lor. Li mu gën a bañ mooy ku ma lor. Waaye itam ñaan na Yàlla, sàkku na ci Yàlla saa yu ne muy sax ci lu may bégal. Loola rek bu ca naar bi xooloon dina xam ne Sëriñ Tuubaa du ku ñuy fexeel, ndax kenn du ko fexeel ba am ci ndam. Bu ko defee kon nag naar bi di jàng loolu guddeeg bëccëg. Waaw, ci saa yu nekkee ci mbooloo mi rek mi ngi jàng loolu, ñëpp yi dégg. Bu wéetee nag di jàng suuratu Yaasin ca kaw, mel na koy noddu. Waaw, léeg-léeg sax bu ko daan jàng, baatub Yaasin nee nañ daana ko baamu juróom-ñaari yoon, juróom-ñaari yoon, sooga continuer li des ci saar bi. Su noppee teg ci bayit bi wala ñetti bayit yooyu. Su noppee teg ci ñetti bayit yooyu, muy ilaa siwaaya durru ka shaytaani, ba abyaat yi jeex. Moom loolu rek war na koo xamal ne Sëriñ Tuubaa du ko ñu xeex, ndax moom pexe yim naralal Sëriñ Tuubaa, moom Sëriñ Tuubaa liggéeyloo na ko sax ci liy tax pexe yi du sotti. Ndax Yaasin ku ko xam-xam ne day xeex ay noon, ku koy faral di jàng say noon duñ la mënal dara, duñ la mën a fexeel ba mu wàññi la dara. Waaw, duñ la mën a fexeel ba mu wàññi la dara dara, duñ la mën a yàqal dara aussi. Waaw, boole koog bayit yi nag lu yéeme la. Dañuy wax ne jamono jooju sëriñ bi mi ngi nekkoon ak waa kër Cheikh Sidiya yi, waaye ci jamono yooyu santaane woon na, digaloon na taalibe yi ñu defal ko ab sanci ci lu sori taax yi, ndax sëriñ bi ni mu bëgge wéetaay. Bañ ko defalee sanci boobu nag, ba muy tuxu, moom Sëriñ Tuuba dafa wax naar bi ne ko: àndal ak taalibe yi, waaye del jàng ñetti bayit yooyu ma la waxoon de. Mu ànd ak taalibe yi di jàng bayit yi comme ni ko ko sëñ bi digale. Ba ni ñu eggee ca sanc ba, dañuy wax ne ci même guddi gi, guddi gi ñu àggee ca sanc ba, seytaane nattu ko moom naar bi, ne ko: waaw kay, fi mu ne nag am nga occasion, sa pexe ñor na, Mën nga koo wéyal, mën nga koo exécuter. Moom itam mu bàyyi ba guddi gi sori, mu jóg ndànk, summeeku ba dara wëratu ko daal, ngeen baal ñu, summeeku ba dara wëratu ko. Ci noonu la dugg ci buntu kër sëriñ bi. Waaw, la dugg ci buntu kër sëriñ bi. Xam na nag bërëb bi nga xam ne fa la sëriñ bi daan teg jaase ji ci bëccëg bi. Sëriñ bi, bërëb bi mu doon teg jaaseem ci bëccëg gi, xam na ko. Mu daal di yolleeku ndànk, dugg ci bërëb bi sëriñ bi nekk, daa di jël jaasi ji. Allahu akbar. Génne ko ci mbar mi. Waaye Yàlla mi dara tawul dogal na bi muy yolleeku di dugg ci bërëb bi sëriñ bi nekk, am na benn waay boo xam ne ci waa Kajoor la bokk, ci ñiy falu buur, famille buur yi nekk Kajoor ci la bokk. Kooku nag, wax dëgg Yàlla, ñëwoon na ànd ak sëriñ bi te ku rafet pas-pas la. Ñi koy wax Umar Faal Ndate. Moom, jamono ji waa ji yolleeku, ma nga woon ca jàkka ja di amal ay naafilaam, naafilay guddi, tahajjud. Bi waa ji rombee, mu seen ko, xam ne kii narul ak jub, narul ak jub. Ci la gaaw génn ci jàkka ji, dem ci ki nga xam ne moo gënoon a sës ci sëriñ bi, ñu koy wax Muhammadul Amin Ñang, as Cheikh Muhammadul Amin Ñang, di doom ci sëriñ Muhammadul Lamin Mati. Waaw, mu xamal ko ne ko: man daal am na ku ma gis koo xam ne daa mel ne dara waru ko, mi ngi summeeku ba set jëm ci sëriñ bi, te xam naa ne narul ak jub, demal nga bàyyi ko xel. Si Muhammadu Lamin Ñang daa di jóg, gis waa ji yor jaasi, dara waru ko, mu mel ne kuy yoot siñ bi ngir bëgg a def naka sudul noonu. Jamono jooju sëriñ baa ngi tëdd, waa ji jege ko lool. Waaye dañuy wax ne bi muy yoot sëñ bi ba jege ko rek, Yàlla nattu ko, jaasi ji mu yoroon lonk ci buumi xayma gi. Waaw, bi mu lonkee ci buumu xayma gi rek la ko fa sëriñ Mouhamadou Lamine Ñang fekk rek, daal di koy songu, daaneel ko. Waaw, bi mu ko daaneelee, yuuxu ne sàcca ngoog, sàcc, sàcc! Murid yi yeeg taalibe yi ñëpp ñëw bëgg koo faagaagal, ñëpp yi yuuxu. Keroog sëriñ bi moo ko xettali, mu ne bu leen ko rey, bu leen ko gaañ. Waaw, sëriñ bi suturaal ko ba ñu rawale waaja. Waaw, loolu itam booy seetlu ci histoire, day mel na am na lu répété wu, am na lu répété wu loo xam ne sëriñ bi def ko nuróoleeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy arabi yu boobu ñu doon tuddee Du'thuur, mi bettoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bëggoon koo dóor jaasi, banaan ko: man yamna'uka minni? Waaw, ba Yàlla nattu ko muy lox di lox ba jaasi ja wadd. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël jaasi ji ne ko: yow Du'thuur, jekku naa la de, kan moo mën a dox sama digganteeg ray la bu ma ko bëggoon? Mu ne ko: yërëm ma, tane ma. Yonent bi daal di koy yërëm, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ko defee kon naar boobu loolu la bëggoon ci Sëriñ Tuuba, waaye ni Yàlla aare woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la aare waat Sëriñ Tuuba ci pexem waa ji. Sëriñ Tuuba itam jekku ko, au lieu que mu jekkali ko, waaye da koo yërëm, da koo yërëm, jéggal ko. Waaw, mbokk yi, kon mel na ne daal li xewoon foofu bari na lool ci ni mu nekkee woon Gànnaar, waaye comme dañuy tënk rek, lu ne bu ñu junjee rek di ngeen mën a mottali la ca des, incha Allahu rabbi. Waaw, kon mu nekk Mauritanie diggante 1321 ci gàddaay gi ba ci 1325. Bu dee ci calendrier tubaab bi, da nga naan diggante 1903 ba 1907, 1903 ba 1907. Waaw, daanaka 4 at lay tollool. Dañuy wax ne nag bi mu nekkee Mauritanie ba 1907, Ñu dem ba benn bis nag, 1907 mooy 1325 ama hëkk sachin ci gàddaay gi. Ñu dem ba benn àjjuma ci at boobu 1907, guddig àjjuma la woon, tombee guddig gàmmu. Maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw fekk ko foofu ci suufu Mauritanie, jox ko benn autorisation bu bàyyi ko ci tubaab bi, bu koy wan ne libéré nañ ko, yeewi nañ ko, mën naa delluwaat ci am réewam muy Sénégal, mën naa delluwaat ci réewam muy Sénégal. Waaye lépp nag mi ngi doon nekk ci résidence surveillée. Waaw, ndeysaan, nee nañ maam Cheikh Ibrahima Fall moo jàppale sëriñ bi ci ñu waajal bagage yeeg yépp, ndeysaan. Waaye sëriñ bi ci kóllëreem, fonk gum fonk kóllëre, laata muy bàyyi ko Mauritanie, àjjuma jooju maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee, muy guddig àjjuma googu tombee guddig gàmmu, Sëriñ Tuubaa nekkaat na fa ba jeneen àjjuma dellu siwaat ngir rek di tàggu, di tàggoo ak mbokk yi, di tàggoo ak di saafonte rek, ndeysaan. Waaw, ci bërëb yu wuute, ndeysaan. Waaye ba ñu demee ba àjjuma ja dellu si, yamook 19, yemook 19, muy attasia achar ca weer wa, muy weeru gàmmu, ca weeru gàmmu ca la génne këram nag ca suufu gànnaar, këram ga woon ca gànnaar. Léegi nag daal di jaar ci bërëb yu wuute. Dañuy sakkanal waxtu wi, waaye bërëb yëpp mënoon nañ cee jaaraat tudd leen, waaye comme dañuy sakkanal waxtu wi, mën nañ ne mu jaar ci bërëb yu wuute ba àgg Ceyeen nag. Ceyeen ma nga fa nekk ci njalbeenu ar rabiu thani. Waaw, rabiu thani mooy rakk ji gàmmu. Waaw, rabiu thani, rabiul awal mooy gàmmu, rabiu thani mooy rakk ji gàmmu. Ceyeen nag sëriñ bi def na fa lu bari, tabax na fa ñaari daara, sanc na fa ñaari daara, muy Daaru Rahman ci atum hëkk sachin, muy atu 1325, ak Daarul Quddus ci atum zëkk sachin, muy atu 1327. Waaw, kon nekk na Ceyeen diggante 1907 ba 1912, am na ñu ne ba 1911. Waaw, waaye bu dee ci gàddaay gi daal, nekk na Ceyeen diggante hëkk sa shin ba la sa shin, muy diggante 1325 ba 1330. Waaw, bu ko defee day daal di bëgg a tolloog 5 at nag. Kon daal sëriñ bi, bi muy jógee Jolof di dëgmal si Njaareem, mi ngi génnoon ci fajaru gaawu, yamook 23 ci weeru tamxarit, atum lasachin, muy 1330. Bu dee ci atu tubaab bi, am na ñu ne mi ngi tolloog 1911, am ñu ne mi ngi tolloog 1912. Waaw, ci la génnoon dëgmal si, bàyyi ko ci yéen dëgmal si Njaareem. Dañuy wax ne nag mi ngi fanaanoon fu jege Tuuba, waaye ba ñu demee ba ca altine ja, maanaam gaawu, dibeer, guddik altine, samedi, dimanche, dimanche ci ngoon, guddik altine jooju, nee nañ mi ngi fanaan ci Tuuba, Tuuba Daarul Alimul Xabir, ca Sëriñ Abdurahman Lo. Bi mu xëyee Tuuba nag, ca Daarul Alimul Xabir la dëgmal Njaareem. Dañu wax ne Njaareem ma nga fa fanaan ci guddik talaata gi, ci guddik talaata gi, muy altine googu daal. Biñ demee ba jant bi so, guddi googu talaataa ko moom. Waaw kay, nee nañ ca la fanaan fi nga xam ne moo di Njaareem. Waaw, kon day tolloog 26 ci weeru muharram, 26 ci weeru tamxarit lay tollool. Ca la waxee: raamu masiri ila Jurbel la daa lasashin, law aayanu sirra ma fi sayri ma raamu, fa sayru mawtun ala man naazau wa adan, wa innahu liya ibqaun wa ikraamu, aw kama qaal. Mbokk yi nag, xam naa histoire yi li ciy des luy gudd lay doon, luy yaatu lay doon, luy làmboo bërëb yu bëree bëree bëri.
Ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.